Maa ngi tudd Mouhamed Sarr, maa ngi bokk ci école football Atlético de Malika.
Tey noonu duggee entraînement yi ak weeru koor?
Chaque jour ñu ngi ñëw entraînement, donte métti na, mais ñu ngi koy métti parce que buñ toogee tamit après niveau buñ nekkoon duñ ko mën a nekk. Moo tax ñuy forcer di ñëw entraînement, di wax gars yi ñu ñëw entraînement chaque jour.
Est-ce que effort yi ngeen daan def ba ngeen di entraîné temps normal moom ngeen di def nii ngeen entraîné ci weeru koor?
Non, parce que boo seetloo bële passé dañ doon ñëw di physique di daw, mais weeru koor gi dañuy ñëw, dañuy échauffé wu tuuti rek daal toog, jarul ñuy physique, defuñu ko.
Alors noo gisee dundin gi fii ci Atlético de Malika, yaak seen i morom ak seen i dirigeant ak encadrement?
Ni ma ko gisee lu rafet la, parce que fii nii su ma seetloo ñëpp a bëggante, benn famille moo fi nekk. Boo defee lu dul yoon sax, kenn la lay woon ne la li nga def du yoon quoi, parce que waaw, famille bi daal fii nii benn famille, ñun ñëpp ñoo fi nekk, ñëpp ñëpp bëggante fii nii, ñëw entraînement, entraîné pare, après ku nekk dem nekk ci li nga nekk. Mais suñ demee tamit ñoo bokk fu ñuy nekk, ñoo bokk lépp lu ñuy def. Di remercier tamit aussi parce que ñoom ñu ngi def lépp lu war si ñun, ñoom ñoo koy def.
Alors looy wax mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Football TV?
Waaw, li ma leen di wax mooy ñu ñëw abonné si site bi, ñëw abonné si, parce que ñun loolu rek la ñu mën a jàppale, ñëw di ñu seetaan, ñu siy xam ñi xam ne ñoom ñu ngi seetaan, di jàpp ñu jàppale ñu daal si lépp, si maillot yu comme coach lu mu wax, maillot yu léegi ñu dugg, suñ ko gisee après ñu dem jënd ko, parce que ñu loolu la ñu mën a jàppale quoi.
Ban ñaan ngay ñaanal sa morom yi, équipe bi, seen i waajur ci weeru koor bii ñu ne?
Bon, samay waajur dama leen di ñaanal ñoom ñu gudd fan ak wér gu yaram, ñaanal ma ñoom tamit si li ma nekk, waaw, Yàlla jàppale ñu si ñun ñëpp ñu tekki, waaw, ba mën leen a teral ñun ñëpp suñu bourse yi tamit bu soobee Yàlla.
Defal ñaan ñu jël ko mu jeex.